Na nag ku ma laajoon laaj bu am solo. Jigéen la, mu ne ma ndax bu tollee ci période am dina mën di def azkar yi, wird yi.
Maanaam ndax bu gisee ngant la.
Waaw, bu gisee ngant. Wala ndax dina mën a def salaatu ala nabi, wala ndax dina mën a jàng alquran. Maanaam sobe boobu nga xamante ne ni ngant la di la tere julli, terewul a wér, terewula ko de. Ni nga ko daan defee bi nga nekkee set, boo setut it mën ngaa continuer di wér say wér. Bu dee alquran la, mën nga koy tari. Bu dee kaamil bi nag, bul ko laal, ndax laa yamassahu illal mutahharun. Alquran kenn du ko laal nga wér ko, waaye mën ngaa def sa sala.
Parce que ñun ñu bëri dañu am application Kaamil ci suñu ay téléphone. Est-ce que pour laal ko il faut ñu jàpp, même bu fekkee ci biir téléphone bi la ne?
Saa soo koy ubbi.
Waaw.
Moom da ngay jàpp.
Da ngay am jàpp.
Ndax kaamil la, alquran.
C'est bon à savoir, ah.
Application bi, saa yooyu dugg ci kaamil Nga war a yor jàpp.
Soo koy ubbi.
Foo nga jàpp ko.
Te nag baax na booy jàng alquran.
Ubbi nañ ko ba tey te amuñu njàpp, dëgg la de.
Remercier leen.
Waaw.
Point bu am solo.
Waaw.
Gars yi ubbi nañ ko ba tey te jàpp.
Dëgg la, moo tax ma laajte ko.
Moo tax boobu insisté ci am na solo trop.
Bu dee daal yow Yàlla dimbali na la nga toog di jàng alquran, nga yëkkati sa kaamil
Bi rek dem seen
nga xamante ni yaa ubbi application bi. Application bi daal lii teggin nga moo ko ubbi, mu wóor la ni kaamil bi la mat na sëkk, na nga dem jàppi ba set.
Leer na.